ونهانا عن طاعة الكفار والمشركين، والصلاة والسلام على من جاهد بالكفار والمشركين وعلى آله وصحبه الذين نيلوا ونالوا لنصر الدين. أما بعد، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أريد أن أشرح لكم شيئا من سيرة الشيخ محمد المصطفى مبكي باللغة العربية وفرنسية وولوفية. Dama bëgg waxtaan ak yéen tuuti ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Dinaa ko leeral ci arab ak français ak wolof. Diglu leen ma rek. هو محمد المصطفى ابن خادم المصطفى وآمنة له. كان محمد المصطفى رجلا حكيما، وكان يتصف بالصبر والصباب وبصيرة نافذة، وقد عرف بذكائه الخارق، وتحلى بالحلم والتأني في القرارات، وكان من كبار شخصيات العلم والثقافة والأدب في السنغال. ساهم في النشاط الأدبي وعلمي في البلاد، وقد ربى أبناؤه على حب العلم والخدمة. كانت علاقته مع إخوانه الكرام علاقة الإخوة ومحبة وتبجيل وفق وقاعدة الأدبية التي وضعها لهم الوالد. وكان الشيخ الخديم يحبه كثيرا. Sëriñ Tuuba nekkoon na di ko bëgg Sëriñ Moodu Moustapha lool. وأذن له تأسيس قريته حسن المآب وتربية المريدين هنالك. Sëriñ Tuuba moo ko joxoon ndigal ngir mu sanc dëkk boppam di fa yar murid ca dëkk boobee. Loolu moo taxoon Sëriñ Moodu Moustapha xër lool ci sanc ay dëkk ngir di fa yar taalibe yi nga xam ne sunu borom boole na ko ak ñoom. Taasiis Touba Kayel, sanc na Touba Kayel 1921, 17 kilomètres digganteem ak Touba. Taasiis Touba Tindodi, sanc na Touba Tindodi 1914, 5 kilomètres digganteem ak Touba. Taasiis Touba Naydi Mbege, sanc na Touba Naydi Mbege 1922, 12 kilomètres digganteem ak Touba. Taasiis Touba Darou Rahman, sanc na Touba Darou Rahman 1930, 8 kilomètres digganteem ak Touba. Taasiis Touba Nibodji, sanc na Touba Nibodji 1989, 16 kilomètres digganteem ak Touba. وجعل كل ذلك لانتشار الإسلام. Loolu yëpp Sëriñ Modou Moustapha mu ngi ko doon def ngir tasaare l'islam. Xidmatan li cheikhihi, ngir liggéeyal sëriñam ba, waalidihi, ga nga xam ne mooy waajuram ba, qudwatihi, di roy waayam. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, né en 1888 à Dar Salam, est un chef religieux musulman, fils de Ahmadou Bamba Mbacké et premier khalife de la confrérie mouride. Il succéda à son père après la disparition de ce dernier en 1927, a vu le jour en 1888 à Dar Salam. D'une mère elle-même issue d'une grande famille d'héritage Sokhna Aminata Lo. وقال Serigne Moussa Ka: هل في الورى من شك أن المصطفى ورث القديم ولاية دمو باي، والمصطفى ورث القديم بفضله وبجوده وشجاعه دمو باي، فالمصطفى ورث القديم بنوره وجماله وجلاله دمو باي، شيخ مصطفى ورث القديم بسره وبعلمه وبحلمه دمو باي. فزتم بكون المصطفى قد جاركم قد زاركم يا أهل ngaay. Yéen waa Kajoor, kañu leen bu baax, war ngeen a kañ ngir Moustapha ublam Mbàkke ja waa wallaay. Yaa ahla ñaaxeen, ñaaxu leen bu baax, Cheikh Moustapha ñaaxaat na leen bi kalaamihi soog a ñàkki gaay. Jurbel du leen jël fal ndax Moustapha bi ka ñaaxaat na leen bi kalaamihi soog a ñàkki gaay. Daaram ya mooy Tuuba xusnul maabihi, ku fa mënta dem na ziyaare ji ñaaxeen mbaati ngaay. Yaa Ahmadu ibnu Muhammadun li Muhammadin yawmal xiyaamati sant leen sunu way wi waay. Cheikh Moustapha yaa neex a àndal, dal nga xel, wamman nga ruuyi fi ak kuloon jébbal sa baay, wammat gumba yi boot la fa ñi tegal fa ndoo, góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay. Ku la daw nga def, ku la fay nga fay la te dooni fay. Mboolem jirim yi ak baay yi yaay seen baay, yaa ñuy teral, yaa ñuy yërëm di du may dërëm, yaa ñuy defal, yaa ñuy defal, yaay jenn waay. Widaan wa widaan fa widaan wa waffaqakumullahu tawfiqan. Salaam. Mouhamadou Moustapha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Amdi Modou Mbenn Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Oustaz Sène yàlla na fi yàgg te wér. Oustaz Faye yàlla na fi yàgg te wér. Sama ñaari waajur yàlla na leen fi yàgg lool te ànd ak wér. Mboolem ku teew si bas bi yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Boo tudd doon fay dana ma jaaxal.